Góor jigéen a taxoon Yàlla alak nit yonentu Yàlla Luut ya. Ñaata góor jigéen a fi ne ci réew jullit ñi? Ñi dem tey ba leen yoonal ñi mën a takkante. Boo demee Amérique, am nañ feet bis boo xam ne spécial góor jigéen ñi lañ ko jagleel. Balaa Omar mu ragal Yàlla mi dafa mos a dem, ni mu génnee rek gis mbooloo mu bari, ay millions. Ñu ne lu xew? Ñu ne góor jigéen la ñu may feet. Mu ne waxuma de man mi dem ba sama bët tege ci ñoom, waaye lu ma julli ci réew mii yëpp, fu ma demee Sénégal danaa ko baamu xat. Ñëw tëju néegam, mboolem julli yam julli woon Amérique yëpp mu baamu xat ko ngir ragal Yàlla. Kon gis nga loolu fu ñu jëm. Bu dee fen taxoon ñi weddi ñi am ñuñ alak, ñaataa fi fen? Su fekkee tamit weddi nit ku baax, nit ku Yàlla baaxal nga bañ ko, ñaataa fi bañ nit ñu baax ñi? Demeet demeet. Kon bépp caay-caay gu doon aw xeet di toggoo ba Yàlla alag leen, lu ko gën a bon tey xeet waa ngi koy toggoo, Yàlla rusuñu Seydunaa Muhammad rek. Yàlla tofal ca ne wakkulan ñoom ñii ñëpp ma tudd leen, darab naa sadd nañ la woo ñeel ko al amsaala léeb yi. Wakkulan ñoom ñëpp ma saddoon ci ñoom ay léeb, ñu weddi woon ay yonantu, tabar naa alag nañ leen. Dafa xasaf mafool ma tadbiran ak alkande, ñoom ñëpp alag naa leen. Wala qad ataw, wallaay sa dëgg-dëkk dikkal nañ sa gaa yi di waa Quraysh alal xarit ca dëkk ba, alati dëkk ba nga xam ne umtira taweef na fa matara suu i, bu la neex nga ne matara saw i, taw bu bon te mooy tawi doj, te mooy nit yonantu Yàlla Luut ya. Afalam yakunu, ndax nekkuñu woon yaraw naha doon gis dëkk ba? Bal li fi nekk kaanoo nekk nañ daal laa yarjuna, duñu hóolu, duñu ragal nusuuran ak dekki rek moo leen dal. Xam nga Yàlla dafa leen a sadd lépp ci li leen jege. Maanaam waa Quraysh yi buñ daan def rixlata chitaa wa sayfi, daan tukki jëm Saam, dañ daan romb dëkk yooyu nga xam ne mooy juróomi dëkk ya nit yonentu Yàlla Luut ya dëkkoon, te ñu defoon ak góor jigéen ba Yàlla wëlbati dëkk ba juróom, maanaam wëlbati seen dëkk ya, la féetee woon kaw féetee suuf, ñu mujj alku. Ba léegi boo demee gis màndarga mooma. Yàlla nag ne ñii weddi woon ab yonantu ba ma alag leen, wëlbati seen dëkk ya, ñoom ñii bu ñu dem Saam ñi ngi koy romb. Kon loolu war nañ cee mën a xalamee ba buñ la weddi, te xam ne comme ñooñu de weddi yonantoo leen yóbboo loola, comme ñoom ñi buñ la weddi tamit fa ma jaar ak ñooñu laay jaar ak ñoom. Parce que ñi ay góor jigéen lañ woon, soxla wuñ jigéen jigéen, mais góor lañu soxla. Bi ñuy xewee ñu koy def nag, Yàlla nag ci xisa bu gudd waxoon nañ ko, ebal ay malaaka ñi amee melow nit rafet lool, ñëw seet si yonantu Yàlla Luut. Soxna su bon la amoon, ñaari soxna la amoon. Kenn ki aw ñaareel bi moo nekkoon ku doy waar. Bu taxalee saxar rek ci kër gi rek, mi ngi manifesté ne maa ngi leen di xamal ne Luut am na gan yu góor. Bu gaa yi séenee saxar si ci kër ga rek, loolu mooy signe bi tekki ne am na gan yu góor. Gaa ya daw rek ñëw fekk fa gan ñu góor ñi. Ndeke ñooñu ay malaaka lañ. Kenn ku ci nekk nag tippoo ne man de kii laay sëy ak xale bu góor bi laay sëy, fekk malaaka lañ. Léegi nag no yonentu Yàlla lu nar a am gàcce, xam nga am ay gan yu foor, sa ñi leen war a jàppale ci teraanga yi pour teral leen, ñoo bëgg leen a gàccaal. Loolu te kii la mun leen ragal leen Yàlla ci sama gan ñi, ñëw leen ma jox leen doom sama doom yu jigéen yi. Ñu ne ko maa lanaa fi banaatika min xaq, ñun bëgguñu jigéen. Loola nag la ko kenn gis, Jibril ne ko nañ gisee nga gisee ca wana wa. Mu ne ko ñun duñu xale yu góor de, ay malaaka lañ. Yàlla ñu yebal pour ñu alag sa nit ñi, waaye alkande gi nag suba lay doon. Léegi dafa ñu jox ndigal ne nañ ñëw pour wax la ko ne yaag ñi la gëm yëpp takk leen seeni bagage, ngeen gaaw génn juróomi dëkk yi balaa suba. Waaye nag suba lay doon, suba la leen door a alag. Yonentu Yàlla lu yàkkamti ba ne ko te ñu koo def tey, mu ne ko alaysa subhu bi qarib, suba yàggut di tey tey mu tey ak suba benn lañ rek. Fi nga déggee wax jooju ba léegi, waaye yàkkamti na ba bëgg mbugal mi nekk tey. Mu ne ko déedéet, suba yàggut. Mu ne ko nag bu ngeen dem bu kenn gestu, wala yaltafit minkum ahad. Gaa yi nag noo lu génn ànd ak nitam ña ko gëm, ñu départ, jabar ji àndaale ca. Waaye dañoon bu kenn gestu, moom ba muy gestu rek la ko benn xeer fekk ko dal ci kii bi rek mu dee. Léegi nag ña fa des ñoom des ca dëkk ba. Bañ fa desee ba subay jot rek, Yàlla ebal Jibril mu roof ñaari mbaggam yi rek, mu yëkkati juróomi dëkk ya, comme ni peel yooyu di def, maanaam conteneur yi. Mu yëkkati ko ba nga xam ne waa asamaan ñoom bu seen ganaar ya sabee wala seen jigéen ña di wal, waa asamaan dégg ko ngir jege. Léegi nag fa lammaa jaa amrunaa ja'alnaa aaliyaha saafilaha, ñu wëlbati la féete woon kaw féetee suuf, la féete woon suuf féetee kaw, mu nekk seen bàmmeel. Lu toll ni juróomi dëkk nag, bu leen Yàlla di alak, fokk dana am ñu nekkoon ca dëkk ba dañuy tardé, ñi demoon luma, ñi dem céet, ñi dem yenn xew yi. Ñooña ñoom Yàlla moo leen yónnee ay doj. Foofa ñu toog la leen doje fekk ñi dee. Yonent bi mu ne bi may def mi'raaj ci asamaan yi, romb naa ci asamaan yoo xam ne, asamaan soo xam ne maa ngi fekk doj yu bari ña ngi fa jóore. Ma laaj Jibril ne ko waaw, doj yi nag?
Mu ne ko, mu ne ma lii mooy ndesiti doj yi nga xam ne moom la ñu Yàlla joxoon, ñu ko doon alégé nitu yonentu Yàlla Luut. Li fi des moo nekk nii. Kon que loolu xam nga ne yéeme na. Moo tax Yàlla ne wala qad ataw, wallaahi sa dëgg-dëgg dikkaloon nañ alal qaryati ca dëkk ba, daanañ ko dikkal, muy di dëkk yonentu Yàlla Luut ba. Al gi istigraaqiya la, dugal na juróomi dëkk yépp, ñu koy tuddee Sadduum. Allati dëkk ya nga xam ne umtirat taweefoon na fa matara saw i taw bu bon, te mooy tawu doj, tawu ndox ndax di taw doj, xam nga loolu taw bu bon la. Afalam yakoonoo ndax nekkuñu woon yaraw naxaa doon gis dëkk boobu bu ñuy dem saam di voyage yi. Bal li fi nekk kaanoo nekkoon nañ laa yarjuuna ñoom duñ ragal nusuran ak dekki, dañoo faale wut dekki rek, ni ñu bon lañ. Bàyyi na loola. Léegi nag xeeb biñ xeebee alquran, xeeb gi ñu xeeb yonantu bi la aaya ji wax. Bu yonantu bi taxaw di woote rek, Walid ibnu Mughira, Asi ibnu Wail, xam nga lu ñu waxam, waa nguur si la Yàlla yónni, nguur si. Xam nga fu ñu la tuddee nguur si rek xeeb nañ la. Waaw, nguur si la. Ana kan la waa ji yónni woon nguur si? Loolu lañ ko daan wax. Ahada alladi ba'atha Allahu rasulan. Mu nekk istifham joo xam ne tahakkum lañ ko tuddee ci balaaga. Istifhamu tahakkum la, muy istifham joo xam ne ngir ñaawale ak ngir xeebaate. Moo tax mu ne wa iza ra'awka, buñ la gisee ñoom xéeféeri Màkka yi, in yattaxisuunaka déet ñu lay, in yattaxisuunaka déet ñu lay jàppee illa husuwan lu ngay kuñ yëjji. Ña nga naan ahaza ndax ngóor si lazi mooy ki nga xam ne ba'asa moom la yónni laahu Yàlla rasulan muy yonantu. Nguur si la Yàlla yónni. In kaada xaw na la yudile naa di sànkuñu xan alihatina walis jaamu suñu yàlla yi. Lawlaa an sabar naa bu taxutoon na suñu muñ alayha ke jaamu xiram ya li konoon ñi bàyyi ko fi dem fekki ko. Yàlla teg tofal ca ne wa sawfa ya'lamuuna xalis nañoo xam xiina yaraw na waxtu wa ñuy jàkkaarloog alasaaba mbugalam Yàlla mi, danañ xam man an kan adallu moo gën a sànku sabilan ci yoon. Liggéey bañ xegg foofa. Bis bu ngeen demee ba jàkkaarloo mbugalam Yàlla mi, da ngeen xam yéen a nekkoon ci yoon wu jub wala Sayyiduna Muhammad moo nekkoon ci yoon wu jub. Bàyyi na wax ja, mi ngi wax koo xam ne jaamoo tut Yàlla, toppatut Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye xelam mi la samp di ko jaamu. Xelam boo gisee mu indi xelam mi la samp di ko jaamu, dañ daan def bu ñu jëlee aw doj yett ko di ko jaamu, suñ demee ba ci kanam gisaat doj bu ko gën a rafet, ñu sànni booba jëlaat beneen. Kon kooka xelam la topp, toppatut Yàlla, toppatut tamit dara. Waaye nag jaamu xel ba léegi tey la gën a bëri. Am na ñoo xam ne seen bànneex mooy seen yàlla, lu leen seen bànneex may rek loolu la ñuy topp. Moo tax yonentu bi ne sallallahu alayhi wa sallam, amul yàlla ju gën a rëy guñ samp ci kana ci su ron asamaan di ko jaamu lu ëpp bànneexu bakkan. Afaraayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu. Kon moo li gën a rëy ci lu ñuy jaamu ci ron suuf di ko topp mooy bànneexu bakkan. Moom la Alquran di wax nii. Mu ne afaraayta soloma man ki nga xam ne ittaxasa dafa jàpp ilaahahu yàllaam ja hawaahu muy bànneexam, wala ittaxasa jàpp na hawaahu bànneexam ilaahahu muy yàllaam ja, ñaari mafoon la. Afa anta ndax yow takkoon da ngaa nekk wakiilan di aji wattu alayhi ci moom, ki topp bànneexam def ko muy yàlla, ndax dañ la ko wattuloo? Déedéet, bàyyi ko ca loola, bu dee dem safara. Afarayta man ittaxasa, baatab ittaxasa ak mbokkam yi ñaari mafoon la ñuy am. Yàlla nag jël mafoonlam mu mujj mi jiital ko, muy ilaah mooy mafoonlam mu mujj mi, hawaahu mooy mafoonlam mu njëkk mi. Waaye araayta mi ko jiitu tamit, araayta ak mbokkam yi ñaari mafoon la ñuy am. Su boobaa nag jumlaay ittaxasa ilaahahu hawaahu moo nekkee barabu nasab, nekk maanaam di ñaari mafoolu raayta. Xam naa li may wax nag ñu jàng naxu ñoo ko xam fu mu ne nii. Moo tax mu ne araayta soloma man ittaxasa koo xam ne dafa jàpp hawaahu bànneexam ilaahu mu yàllaam ja. Afa anta ndax yow takun da ngaa nekk wakiilan di aji wattu alayhi ci moom? Déedéet. Am taxsabu ndax da nga njortu ne anna aktharuhum naka ña gën a bëri ci ñoom yasmauna dañuy dégg dégg ak settantal, am yàq aw yàqiluun wala dañuy xelu? Déedéet, ñii xamuñ xel li fi nekk. In hum déet ñoom illa kal an'aami lu ñu mel ni ay juri kër, bal li fi nekk sax hum ñoom addalu ñoo gën a sànku sabilan ci yoon, ñoo gën a sànku juri kër yi. Yàlla mën a xaste, xar yi sax la tene. Dafa jéppi yéeféeri ba ne leen yéen xar yi sax ñoo leen tene. Léeg-léeg nga yore bay goo bi ne yaa ngi rey yooyu, fekk yooyu moo la tene. Jël sànk bi naan maa ngi rey yoo, fekk yooyu ngay rey moo la tene. Lu ko waral Yàlla ne xar yeeg ba yee leen tene bàyyi ma yi? Parce que bàyyi ma yi li ñuy bon bon, suñu gisee ku leen di jariñ ñi bëgg ko. Xaj li muy bon bon, soo yore woon foo yore foo toll gis xaj bi, yëkkati yàpp jox ko, waat naa ci Yàlla bu la xaj bi séenee rek commencé yëngal kiyam ba la ca gannaawam rek commencé la riir. Lu tax? Dafa gis ne kii sama njariñ la ëmb, te ni dafa war a bëgg njariñam.
Bi ci tegu nag léegi ñoom nag Yàlla mi leen bind di leen wërsëgal, may leen jàmm, ëmbal leen njariñ, ñi wan ko gannaaw. Kon ñii xar yee leen gën ak xaj yi. Moo tax man in humu ila kal an'am bal hum adallu sabila. Moo tax léeg-léeg nit ki lu mu bon bon, bu la noonoo, bu fa nekk di xuloog moom dalay tardeel. Bu fa nekk di wax ak moom lu bon, di tibbante tànk, dee ko jariñ rek. Nit ku mun di doon, boo koy jariñ, waat naa ci Yàlla, bu la bañoon dana mujj bëgg la, kenn mënu ci dara. Ndax su la bañee tamit dana bëgg njariñam. Su boobaa dana la yéene nga yàgg fi, dana la yéene sa man-man gën a yokk, dana la yéene sa teraanga gën a yokk. Ndax boo fi yàggee rek xéewal di ko fekk si. Sa teraanga bu yokkoo tamit nga di ko yokkal. Koy jox 1000 kay, boo demee ba gën a man tamit di ko jox na 10,000. Kon dama ne nit lu mu bon bon bëgg njëriñam. Moo tax olof yi di wax ne koo teral tëral ko, koo toroxal toxal ko. Koo bëgg a tëral bul wut buum, teral ko rek. Koo teral tëral ko, waaye koo toroxal toxal ko. Góor su mun di doon nag, boo ko toroxalee rek mu wan la gannaaw, ndax nit ki dafa bëgg boppam. Moo tax mu ne am taxsabu, ndax da nga njortu ne anna aktharahum, naka la gën a bëri ca ñoom, yasmauna, dañu dégg? Dégguñ dara de. Am aw yaqiluun, wala danañu xelu? Déedéet. In hum, déet ñoom, ila kal an'aami, lu ñu mel ni ki juri kër. Bal li fi nekk, hum, ñoom sax, addalu, ñoo gën a sànku ci juri kër yi, sabilan, ci yoon. Lu ko waral? Juri kër yi Yàlla ñett a fi nekk: malaaka, mala yi, nit ñi. Malaaka Yàlla bind ko nag, mu def xelam mi moo ëpp bànneexam. Moo tax ñoom mënuñ mooy Yàlla, laa yaxsuna laa maa amarahum wa yafaluuna maa yumaruun. Seen xel mi ëpp seen bànneex. Yàlla nag ñaareel bi mu bind bàyyi ma, bànneexam ëpp xelam. Mala yi ak bàyyi ma yi seen yoon, seen bànneex la lañ topp, amuñu xel. Bi ci tegu nag mu bind nit, mooñaale ko ak xel ak bànneex. Su góorgóorloo ba xelam mi ëpp bànneexam, day mel ni malaaka, te bu melee ni malaaka mooy gën malaaka. Ndax si suñu waajur si lim dafay wax ne malaaka mbaaxam nga sonnut ca, kon yaa ko gën. Waaye bu yéesee nag topp bànneexam ba bànneexam bi not xelam mi, mooy gën a yées bàyyi ma, ndax bàyyi ma mbonam nga sonnut ca. Moo tax Alquran in humu illa kal an'am bal hum adallu. Kenn du Yàlla. Yàlla na Yàlla wàccee barkeeb Alquran ci ñun, wàccee ko ci yéen. So Oustaz Hassan mi ngi ñuy xamal ne liñ ñu mayoon ci waxtu wi jeex na. Ñu ngi sant tey suñu plateau bi, bokk na ci plateau yi gën a riisagum. Tabaarakallaahu. Aful xasanaat wa bi minnatihi tubaarakul xarakaat. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidi saadaat, sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi rasulillah, wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen seen tafsirul Quran bi ngeen baaxoo am ba bu set rekk ci waxtu wi, ànd ci ak rajo télévision bu Walfadjri. Ba tey rek ñu ngi ci daara yi bi, ñu ngi ci tey daara Cheikh al Islam Haji Ibrahim. Te xam nga daara mooy daaraam ajaratu soxna Mariama Niass di xaadimatul Quran. Jël ca benn ndongo bu ñu tuddee soxna Seynabu Sarr, mu war ñoo jàngal tey li nga xam ne ñu ngi koy firi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا.
ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, soxna Zeynabu Sarr, alquran jeeg njàng mi rafet na. Yal na Yàlla wàccee barkeeb alquran ak ay saaram ci yow, wàccee ko ci soxna su tedd ci def lii ci yow di suñu bàjjan ajaratu soxna Mariama Ñas, waaye wàccee ko ci kër gi di Walfadjri, jiital ci borom kër gi ak personnel bi koy jàppale bi ñu may occasion bi ba ñëpp mën koo jàkkaarloo di ko déglu, waaye wàccee ko ci réew mi di Sénégal ak mbooleem réew mi jullit ñi. Li ci des al Oustaz Hassan yëkkati cadeau bi nag jox ko ko, ñi door a dugg ci firi mi. Mi ngi mel ni aayaat yi ñu war a firi tey, Yàlla da cee tudd ñeenti yëf yu am solo pour bëgg ay jaamam man cee xalam ba delloo Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabarut gëddëm. Bi ci njëkk dana tudd liñ di tuddee takkindeer, ndax lu yéeme la, muy ker yi ak la leen ak la ñuy takkindeeral. Bu ci bàyyeekoo dana tudd jant bi ak weer wi nga xam ne moo jur bu guddeeg bëccëg. Léeg-léeg Yàlla indi bëccëg installé ko te xamuloo fan la denc guddi. Léeg-léeg guddi gi ñëw installé wu, bu ko defee xamoo fan la bëccëg bi nekk. Léeg-léeg kenn ku ci nekk lekk ci sa morom. Loola kenn rek moo ko man, mooy rabbul izzati wal jabarut. Bu ci bàyyeekoo dana wax tamit ci wàllu taw, nga xam ne léeg-léeg ñu ne taw na Caaroy waaye taw bi yeggul Dakar. Léeg-léeg mu taw Mbuur du yegg Fatick. Léeg-léeg même ci biir dëkk bi mu taw ci ay quartier yoo xam ne dañoo jege te ñenn ñi amuñ taw. Loolu tamit wax dëgg Yàlla ki ko man kenn rek la, mooy Yàlla. Bu ci bàyyeekoo nag mu tudd ñaari géej yu siiw yooya, muy géeju Faris gi ak géeju Ruum gi, dogee ko ci baxrul muxiit fi ñu dajee ñu koy tuddee majmaul bahrayni bi nga xam ne ci la yonentu Yàlla Muusa ak Xadir dajee woon. Te boo seetee géeju Faris gi dafa neex, ndox mu neex lool. Géeju Room gi dafa nekk loo xam ne dafa saf xorom, kenn mënu koo naan. Ñaari vague yi ñu ngi dugalante te taxut ñi laalante, duggante wuñ, duñ jaxasoo mukk. Kon Yàlla man boole loo xam ne ña nga booloo te fekk booloowuñu. Su boobaa dana wax ci loola. Bu ci bàyyeekoo nag door a dugg ci melow ibaadu rahmaan, ana ñooña ñooy ñan. Mu mel ni kon aayaat yooyu la ñu pare pour firi ko insha allahu. Moo tax sama borom ne alam tara, xanaa yëggul sa xam yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ila rabbika, jëm ci sa jëfi borom, kayfa madda, ci melo bi nga xam ne tàllalee na ko azilla ker yi, te walaw saa bu ko sooboon la ja'alahu, mu def ko mu nekk lu dal saakinan di aji dal sax rek ca noona, guddi rek nekk fi bëccëg du am. Summa topp si topp gannaaw ga jaal naa def nañu asam sa jant bi dalilan mu nekk luy tegtale alayhi ci takkindeer yi. Suma gannaaw si ga xabadnaahu ngëb nañ ko moom takkindeer ya ilaynaa jëmee ko ki ñun xabdan ak ngëb yasiiran gu jàppandi.
Ñuy wàññi takkindeer yi di ko wàññi ba mu far jeex. Kon gis nga Yàlla tudd na waxtu wu sell wu teey, ñu koy tuddee waxtu fajar. Fi fajar xare ba jant bi di fenkee, foofu lay takkindeer yi commencé di marqué. Su ko defee waxtu woowa dafa nekk waxtu wu teey, nekk waxtu wu sell woo xam ne yonent bi mi ngi digle sax ku ko man na nga génn nga doxantu noyu ci air bi. Ku ko man na nga ubbi sa fenêtre, biris boobu mën a upp dugg ba ci sa biir néeg. Rawatina maanaam nag koo xam ne ku feebar nga, ndax mu ne biris boobu di upp mu ngi bàyyee ko ci aljana. Moo tax ni muy teeyee ak ni muy selleeg boo ko noyee ci waxtu woowu rek nga ko mën a am, mais mënoo ko am ci beneen waxtu. Mu nekk tamit waxtu woo xam ne niru gi niru aljana, moo tax alquran tudd na ko wa zillun mamdud ci suratul waaqia. Fekk ker yi ñu ngi commencé di takkandeer yi ñu ngi commencé maanaam di feeñ. Waxtu woowa tamit mooy waxtu woo xam ne gaa yi Yàlla yu taxee di waliyu yi ci la Yàlla di dool delloo seen rooxu yi ci seen jëmm ya. Ba heure booba ku leen bëgg ziyaara ji, heure booba ngay dem pour mën leen faa fekk. Waaye bu xawee naaj rek, jant bi génn rek, ñoom génn nañ seen xabru ya, seen armeel ya, ñu ngi war a dem di doxi ay mission, ndax ñoom ay missionnaire lañ. Su ko defee nag moo tax ku bëgg ziyaara ji nitu Yàlla, booy sëlmal fajar rek demal ca xabru ba. Soo demee, su ko defee nag dang leen fa fekk, nga ñaan Yàlla. Su ko defee xam ne Yàlla rek tamit la ñuy ñaan, moom kenn rek tamit moo mën a maye. Léegi nag waxtu woowa teey gi mu teey, takkindeer yi commencé di ci installé wu, moom la Yàlla tudd noona. Moo tax mu ne alam tara ila rabbika kayfa madda zilla. Su neexoon Yàlla tamit nag mu ne walaw saa la jaalahu saakinan, su ko neexoon tey guddi gi rek a fi nekk, bëccëg du nekk. Takkindeer yi maanaam ci leer googa muy guddi gi rek, lëndëm gi rek nekk fi, dara du am. Gannaaw si gi nag ci la Yàlla indi jant bi mu nekk luy màndargaay takkindeer yi. Xam nga bu jant bi fenkee rek takkindeer yi gën a fés. Moo tax mu ne summa ja'alna shamsa alayhi dalilan. Waaye tamit ni jant bi gën di yëkkatikoo, takkindeer yi gën di wàññeeku. Moo tax mu ne maanaam summa qabadnaahu maanaam ilayna qabdan yasiran. May jël di wàññi takkindeer yi, di ko wàññi par nànk. Su demee ba jant bi nekk ci digg asamaan nag, nga gis nag takkindeer yi dem ba mel ni lu jeex. Boobaa nag da nga gis koo xam ne sax mu ngi dëgg ci kaw boppam bi, te du tax mu mën caa dëgg. Dana tollu état boo xam ne ci ay weer takkindeer yooyu day nekk juróom-ñaari jéego, fekk asamaan ci mu ngi digg ci, mu ngi ci jant baa ngi ci digg asamaan ci waxin. Am na ci heure boo xam ne état boo xam ne juróom benni ndëggu lay doon. Am état boo xam ne buñ ca tollee juróomi ndëggu lay doon. Am boo xam ne buñ ca tollee ci benn ndëggu lay doon. Ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu falak, ñi suñuy maam ñu tedd ñu mel ni Serigne Hadi Touré, Yàlla mayoon ko ci mu liggéey ci liggéey bu mucc ayib, ak ku mel ni tabaarakallaahu suñu maam ju tedd joo xam ne tamit Serigne Mbacke Bousso, ku ne xam na ko ci wàllu falak li ko ci Yàlla mayoon. Waaye xam-xam boobu tamit nekkul lu sànku, mi ngi nekk lu ñuy donnante, nit ñi di ko jàng, di ko gëstu. Ba ci jamono ji yaa ngi dégg waxtu julli yi xaw naa lëmbee réew mi, te loolu lépp ña ko def ñu ngi ko teg rek ci wàllu jant bi ak ci wàllu weer wi, ñu nekk loo xam ne dañ koo teg natt boo xam ne bu wér péng la. Coow nag biñ koy war a indil waru ko, ndax boo seetee waxtu yañ daan julli, kenn ku ci nekk jumaa ja ngay jiite wala jàkka ya, waxtu yam daan jot fi mu doon bàyyee ko xamuloo ko, dañ la koy indi rek nga doyloo ko julli ca. Kon nag boo demee ba jëlee waxtu woo xam ne jox nañ la ko, mu bàyyee ko ci foo xam ne ña mu bàyyee ko ak ñooña xam nga leen, wóolu leen ci seen lislaam, seen ak mbaax, seen ak jub. Wax dëgg Yàlla, ko doon jëfandikoo loo xam war ngaa mën a jëfandikoo loo xam. Su ko defee kon bu ci nekk nag boo ko seetee différence ba soriwut, tusubaar moo ci gën a sori te passé wut, mënul bëri ba passé 35 minutes, 45 minutes. Kon muy mel ni tamit lañ doon jëfandikoo te nekkutoon lu ñu xam, terewut tamit baax na mu ngi ci biir waxtu wi rek. Su ko defee tamit nag li ñu andi tamit tey mu bàyyi ko ci fu ñu xam ak lu ñu xam dafa gën a nekk ci cetu muxtaar mi. Te Yonent bi dafa daan wax ne julli ci njëlbeenu waxtu ngërmande la, julli ci diggu waxtu yërmande la, julli ci dernier waxtu kooku mu ne njëggal la. Mu mel ni nag ngërmande moo gën a foor yërmande, yërmande tamit moo gën a foor njëggal. Bala ngaa mën a xam yërmande ak ngërmande, ne ko suñu baay bu tedd bi di misaale Xaaji Ibrahim Al Khalifa, dafay wax ne da ngay xaar ba feetu indépendance yi ngay xàmmee ngërmande ak yërmande.
Mu ne su boobaa su ñu demee ba feete indépendance, président ci boppam dana wàcc. Ñi nga xam ne dañoo liggéeyal réew mi ba ñu gërëm leen, ñu ci nekk kenn ku ci nekk mu takkal la médaille, accolade la, nga dellu sa kër. Waaye dana am ñoo xam ne dañ leen a yërëm, gracier leen, ñu bàyyi ko ca kaso ya, dem géej sangu ji ñibbi. Ñoom ñaar ñëpp bokk nañ ñibbi seen kër, waaye bokkul nu ñu ñibbisee. Kon boo seetee, kii dañ koo gërëm moo tax ñu takkal ko médaille, waaye kii moom dañ koo yërëm moo tax maanaam ñu jéggal ko. Kon yonent bi nag julli ci njëlbeenu waxtu maanaam ngërmande la, waaye julli ca digg ba njéggal la, yërmande la. Kon bële mooy ngërmande bu njëkk bi, bu ñaareel bi mooy yërmande, bu ñetteel bi nag tabaarakallaahu mooy njéggal. Su ko defee nag kon jërul coow, kenn ku ci nekk la ko doy mu jàpp ca rek, nañ ko bàyyi bañ koo taal fitna. Li ëpp solo mooy fexe ba ñëpp julli rek. Yaakaar naa loolu moo gën a am solo. Moo tax Yàlla ne: alam tara, xanaa yëggul sa xam, ilaa rabbika, jëm ci sa jëfi borom, kayfa madda, naka la tàllalee axilla ker gi muy takki ndeer yi. Te walaw saa, bu ko sooboon, la jaalahu, mu def ko saakinan, muy aji dal, taxaw benn place. Su ma gannaaw fi nga jaal naa, def nañu shamsa, jant bi, dalilan, muy aji tegtal alayhim, ci takki ndeer yi. Nu jant bi gën di yéegee, takki ndeer yi gën di wàññeeku. Gannaaw si ga su ma qabadnaahu, topp ngëb nañ ko, qabadnaahu, ngëb nañ ko, ilaynaa, jëm ci ñun, qabdan, ak ngëb, yasiran, ngay aji jàppandi. Dema dem ba ci kanam gisatoo sa takki ndeer bi. Ma wax la ne nag boo demee ci Paris, étape lay doon ndëggu ya ñu jàng Cheikh Khalil, raw notamment Dirdir ca sorxa ba, ñu ngi ko daan tënkee maanaam wëxdu jaba ibidu hawasa. Bu ñu demee ci weer wu ñu tuddee janvier, ndëggu yi day nekk juróom-benni ndëggu, foofa lay tusubaar di door a jot. Bu ñu demee janvier, février, juróomi ndëggu lay doon muy février. Bu nekkee mars day nekk ñeenti ndëggu, maanaam avril ñetti ndëggu, mai nekk ñaari ndëggu, juin nekk maanaam benn ndëggu, moom juillet ñoo yem, août nekk ñaari ndëggu, septembre nekk ñeenti ndëggu, octobre juróomi ndëggu, octobre novembre nekk maanaam tamit juróom benn ndëggu, décembre nag moo ci gën a bëri, moom juróom-ñaari ndëggu lay doon. Su boobaa kon boo demee ci fuqahaa yi, nii lañ koy tënkee ci waxtu tusubaar ba. Ci jamono yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtu tusubaar dañ ko daan natt rek ci maanaam jant bi. Ñu dem jamono ba si yàgg ñuy natt ci takkindeer yi. Léegi nag jamono ngi dem ba mën nañoo natt tey ci montor yi ak ñu ci bëri ci busol yi. Waxtu lu ci nekk daal mën na ci natt ci lu nekk ci liñ natteekaay yi bëri na ci. Su ko defee kon nag, comme ni ñu busol yi wanee xibla bi, mu nekk jumtukaay yu xarale yu bees tamit, ñun noonu la montor yi ak yeneen jumtukaay yi ñëwee tamit di ñu wane tabaarakallaahu waxtu yi, di ñu wan tamit maanaam fi guddi gi tolloo ak leneen loo xam ne aju na ci. Kon yii tabaarakallaahu mooy xeeti première bu njëkk ba sa Yàlla tudd ko. Gaa yi Yàlla yi ñetti xaaj lañ. Dafa am ci nitu Yàlla yi ñoo xam ne mbir mu ne Yàlla lañ cay njëkk a gis, door a gis mbir ma. Takki ndeer yeeg jant beeg li ci aju, Yàlla ma koy doxal la ñu njëkk a gis. Am ci ñoo xam ne nag gannaaw jeexitalu mbir ya ca la ñu door a gisee Yàlla ca mbir ya. Am ñoo xam ne nag seen xel mi nàccu dara, daanaka ñu ngi dund waaye dunduñu, ñoom amul dara lu ñu mën a gisee Yàlla, du ca mbir ma, du ca gannaaw bu mbir ma sottee. Yàlla nag bëgg ñu nekk ñuy xalam ci mbir yi, mbir mu ne ñu fexe caa gis Yàlla njëkk mbir ma, comme imaam ni Ali ibn Abi Talib meloon ak Abubakar Siddiq. Su ko defee tamit nag moo tax mu indi ñu mbiram jant bi ak takki ndeer yi. Gannaaw bi mu waxee loola, mu ciy teg nag guddi yi. Xam nga guddi lu kéemaanu la, waaye léeg-léeg Yàlla def kéemaan ñi miin koo miin a miin ba duñ ko faaleeti sax. Waaye amul lu gën a rëy guddi ci kéemaan. Jékki-jékki moom Yàlla rek lëndëm am ba ki la jege sa bopp sax léeg-léeg am loo xam ne dootoo ko ci gisati. Mu toog ba ci kanam mu neex ko mu ñori maanaam guddi gi te xamuloo fu mu ko denc, installé maanaam bëccëg bi mu leer. Yàlla wane ne su fekkoon guddi rek a fi nekk kon da ngeen dee, bu fi bëccëg rek continuer woon nekk tamit ngeen dee. Maanaam bu fi guddi rek nekkoon, nit ñi dañuy nelaw a nelaw, duñ sat, duñ talal liggéey, duñ def nangam ba duñ uti dépense, mujj dee. Naka noonu tamit su fi bëccëg nekkoon moom kenn kese, noppalu du am, kër kër yi di liggéey guddeeg bëccëg, yaa ngi kër kër yi ba doo am benn waxtu way war a tëdd pour noppalu. Kon da ngay yëg ne nit du machine, da ngay mujj tamit dee. Kon ñi ñaar benn bu ne bu fi saxoon rek dee. Moo tax mu ne wa ja'alna layla libaasan wa ja'alna nahaara ma'ashan. Andil naa leen guddi mu nekk waxtu noppalu, waaye andil naa leen bëccëg pour mu nekk waxtu ngeen di dem di uti dépense. Kon liñ ci déggee ci aaya ji, ku xëyeeti xëy fekk la fi xëyin, waaye bari set sa cër yépp nga jug mu nangu nga ne yaa ngi tëddaat.
Kooku tamit lislaam bëgg ko. Ku xëy xëyil, kenn ku ci nekk da ngaa war a xëy nekk ci dara. Sëriñ Fàllu Mbàkke, benn waaye mos naa ñëw ci moom di ko tawat ne ko dama ñàkk, sonn naa, jamono jafe ji ci luyaas ak may bëgg a rey, dama bëgg nga ñaanal ma pour ma am kër. Mu ne ko bindal ma kër. Mu bind. Mu ne ko bindaatal beneen kër. Mu bind. Mu ne ko liiral. Mu ne ko kër kër yi. Mu ne ngoog loolooy maye kër. Soo bëggee kër da ngay kër kër yi. Kon kër boo ko bindee ñaari yoon rek mu jox la kër kër yi. Ku Yàlla dogal ngay kër kër yi, bu la Yàlla dimbalee nga am ci kër yi. Kon nag ku xëyeeti demal nga kër kër yi ji. Bu Yàlla dimbalee nag, comme doo machine, bu Yàlla dimbalee tamit ba nga xamee ne guddi jot na tamit nga noppalu, teel a tëdd. Loolu la téere yi bëgg sax ne ku julli gee gannaaw def li ngay def nelawal, waaye bëgguñu nga julli gee teg ataaya di waxtaan, ndax loolu dana yóbbu ci guddee tëdd, guddee tëdd yóbbu la ci biddanti, biddanti yóbbu la ci ñàkk julli fajar, ñàkk julli fajar yóbbu la ci umu. Te loolu bëri na ci nit ñi, rawatina nag xale yu góor yi nga xam ne dañu topp mbedd mi di dox di wër ba teg seen ataaya ba 2 heures passé 3 heures. Kum ñeel leen allay la guddi gi libaasan mu nekk sutura ba mel ni koddaay. Dafa nekk tasbihul baliix, dafa mel ni nit koo xam ne dafa jël ay yéreem muuroo ko, ni ko yéreem yi suturaalee ba mu wóolu ko, noonu tamit la guddi gi nekkee luy suturaal ba nga xam ne yenn yenn ñaaw ñaaw yu ci nit ñi def kenn du ko gis. Waaye lii xew guddi bu xewoon bëccëg àdduna bi tukki. Moo tax Yàlla jàppee ko muy koddaay. Moo tax mu ne wa naw ma def na nelaw ba tey subaatan muy noflaay. Wa jaala def na annahaara bëccëg bi nusuuran muy aji wisaare ak leer pour ba ngeen mën a gis, bi maanaam nusuur, bi maanaam munsir. Ñenn ñu jàng tamit wa jaal naa def na annahaara bëccëg bi nusuuran muy waxtu ngeen di mën a tasaaroo pour uti wërsëg. Soo ko seetee muqaabalatu latifa la, ndax boo xoolee diggante guddi ak bëccëg muqaabala lañ, waaye bu jëlee diggante nelaw ak yeewu pour wuti wërsëg tamit muqaabala la. Ñu jàng balaaxa ñoo ko xam. Wa huwa moom buur bi allazi mooy buur ba nga xam ne arsala yebal na ariyaaxa ngelaw li busuran muy aji bégle bayna yaday rahmatihi ci jiitu wàcc ak yërmandeem ju ñu tuddee taw. Xam nga balaa Yàlla jee taw dana ngelaw ngelaw lu sedd, ñépp féex kontaan. Baykat bi nga xam ne mi ngi bayoon suul jiwoom bi xawoon a jàq yaakaar taw day am mbégte. Kon loolu mooy jiitu. Wa ansal naa wàccee nan mi ne samaa yi ci niir yi maa an ndox tuhuran bay laabalaa kon bay laabaa kon, waaye mi ngi ci namu ne day laabal laabal namu ci siixatul mubaalaxa bi, mais mutahhir la ci namu, ndox moo xam ne dafa ñëw pour laabal. Def nañ ko bi maanaa li nuxya ngir nañu dundal bi ci ndox moomu baldatan place ab dëkk maytan bay aji dee. Wa nusqiyahu ñu nandal ko mimma xalaqnaa ci loo xam ne bindu nañ ko an'aaman ci ay juri kër wa anaasiya ak ay mbindeef kasiran ñu bëri, ñëpp ci ndox la ñuy dund. Kon gis nga Yàlla indil nañu ay kéemaan yu wuutee. Bi ci njëkk mooy def gi mu def guddi muy waxtu noflaay, waxtu noppalu, waxtu sutura. Def bëccëg muy waxtu woo xam ne waxtu yu kër kër yi pour mën a dem liggéey, boo sonnee bu guddi jotee nga mën a noppalu. Ñaar yi la. Guddeeg bëccëg nag boo seetee guddi dafa niru aljana, ndax aljana waxtu sedd la, place ab sedd la, waaye waxtu nopp la, noppalu la, waxtu tàpp ci sa njaboot la. Boo seetee guddi tamit waxtu tàpp dellu ci sa njaboot la, kenn ku ci nekk ne sama papa ñëw na, naka noonu kenn xale yi ñëw wër la. Waaye waxtu tamit noppalu la muy nelaw, waaye tamit waxtu woo xam ne jamono ja day sedd, doo gis jant la, doo gis benn tàngoor. Kon ñu ne guddi moo gën a niru aljana ci bëccëg, moo tax guddi dafa niru aljana. Bëccëg nag moom dafa niru safara, ndax ku tudd bëccëg sa xel daj teqalikoo, kenn ku ci nekk wan sa soxna morom sa gannaaw, wan sa soxna gannaaw, wan say doom gannaaw pour war a dem kër kër yi. Naka noonu tamit waxtu ñaq la, ndax day tàng, jant bi tabaarakallaahu tappe ci sa xar-xaram nga nekk ci sonn. Su ko defee tamit tàngoor wa wala ku tudd tàngoor tudd teqaliku tudd nag war a ñaq ak ñukki-ñukki, su boobaa sa xel daj safara, ndax loolu lépp fitna la. Moo tax kon guddi dafa niru aljana, moo tax toujours Yàlla di ko tudd. Bëccëg dafa niru safara, moo tax tamit toujours Yàlla di ko tudd. Moo tax kon saa yoo dund ci bëccëg gi, la bëccëg ga laaj dee ko def ndax nga mukki ci safara wi. Ñaari safara rek moo am, safaraaw àdduna ak safaraaw àllaaxira bi. Waaye bul topp sa wërsëg pour mukki ci safaraaw àdduna ba loola dugal la ci safaraaw àllaaxira. Jar naa bàyyi xel. Bu guddi gatee tamit bànneex baag tàpp gaag la ci aju ak noflaay ga, bul ko topp ba mu xeñ la aljana. Waaye da nga ciy war a fàttaliku aljana, war ko cee jéem a dundaat, ndax nga mën ko cee dund ci allahu akbar, asalaamu aleykum, jàng alquran, Def lu baax ba nga xam ne su boobaa loola dana la mën a dugal aljaana ëllëg, ndax doo génn aljaanaay guddi gi. Yàlla tamit moo yebal ngelaw li, balaa Yàlla jee taw ñaareel ngelaw lu féex dañ upp. Bu ko defee nag loola ànd ak taw bi mu wàccee ca ndox moo xam ne laab na en même temps, mais mën naa laabal. Ndox mi bàyyee ko ci asamaan, mën nañ cee jàpp, mën cee sangu, mën cee def lu nekk. Su ko defee tamit yére yu am sobe mën nañ ko caa fóot, moom daal mën na lépp. Li Seex Xalil waxoon bañ ko laajee ndox man mooy mu laab, mu ne maa saduqa ismu maayin bila qaydin. Ndox daal mooy mi laab, mooy moo xam ne turu ndox dafa dëpp, dafa dëggu ci moom. Loo yore nga ne ndox rek, waaye saa yu la laajee loo yore nga ne ndoxam rek, baaxatut. Loo yore ndoxam gët, ndoxam parfum, ndoxam nangam, comme ne nga ndoxam rek baaxatut. Léeg-léeg nag ñuy wax ndoxam te fekk ndox rek la, ndax buñ ne ndoxam asamaan ndoxam la mais ndox rek la, ndoxam géej ndoxam la mais ndox rek la, ndoxam taw ndoxam rek ndoxam la waaye ndox rek la. Kon maa saduqa ismu maayin bila qaydin. Bu ko defee tamit mu ne ma jël loolu fekk place boo xam ne bu dee la, ma dem ba dundal ko ci ndox mooma. Omar ibn Xataab daana wax ne fu ndox am, maanaam naataange am fa, alal am fa. Wa haysu yujadul maa'u yujadul maalu. Moo tax ku bëgg a tabax réew ci koom-koom, fexeel ba baawaanal ndox ci fépp. Lu dëkk ñàkk-ñàkk, néew néew doole, ak lu dëkk sori sori, fexeel ba dëkk ba am forage. Ñooñu di bay mbayam noor, di bay maanaam bayam nawet. Waaye dëkk bu mun di doon fekk mu ngi yaakaar mbayam noor kese, mbay ko kon mbayam nawet kese, ñooña tabaarakallaahu fu ñu toll dañuy jëggaani lu mu dund. Te ku jëggaani lu la dundal, jëggaani lu la faj. Tax fu mel nii comme dañuy jëggaani lu mu dund, ku feebar ñu ne France, ndax lu ko waral li ñu dundee foofu la bàyyee ko. Ñee ngi dem Angleterre, ñee dem Amérique. Moo waral nit ku nekk Yàlla dafa wax ne réew mu nekk man Yàlla dëxëñ naa fa lu mën a dund waa réew ma. Ñooña bu ñu farloo nangoo liggéey, bañ a jël fo def ko muy mbubb muñ dut sumeeku ak politique, duñ jëggaani dara, luñ soxla mu fekk leen fa. Waaye nag su fekkee dañoo jël politique ak caaxaan ak fo def ko mbubb muñ dut summi, su boobaa ñooña ci jëggaani li ñuy dundee la ñuy dee. Te ku jëggaani lu la dundee, jëggaani lu la faj. Te léegi li gën a métti ci jàngoro yi sax, nit ñu bari li leen dal xamuñ ci dara. Lu lay métti nga ne man ne li may métti xawma ko, ma ne li ko waral mooy li ngay lekk nga xamut, ko xamul looy lekk doo xam li lay métti. Foofu la àdduna toll. Moo tax mu ne wa huwa moom buur di Yàlla allazi mooy buur ba nga xam ne jaala def na lakum ñaal leen allayla guddi libaasan mu nekk sutura ba mel ni koddaay, wa nawma moo def nelaw subaatan muy noflaay, wa jaala moo def nahaara bëccëg nusuuran muy waxtu wa ngeen di tasaaroo pour wuti wërsëg. Wa huwa moom allazi mooy buur ba nga xam ne arsala hebal na riyaxa ngelaw li busran mu nekk luy bégle bayna yaday rahmatihi ci jiitu wàcc ak yërmandeem jooju ñuy tuddee taw. Wa anzalnaa ñoo wàcce mina samaay ci niir wi maa an ndox tahuuran bay laabalaa kon li nuhyiya ngir nañu dundal bii ci ndox moomu baldatan place ab dëkk maytatan bay aji dee. Wa nusqiyo danañu nàndal ci ndox moomu mimmaa xalaqnaa ci loo xam ne bind nañ ko an'aaman ci juri kër, bu fi ndox mi bàyyeekoon ñu dee. Wa anaasiya ak i mbindeef kasiran ñu bari di dund ñëpp ci ndox mi la ñuy dund. Kon amul lenn lu dul lu dundee ci ndox. Ndox mi bu fi bàyyeekoo rek doy waar. Doomu aadama mënta teqalikoog ndox. Boo seetee ndox dafa yàgg ak doomu aadama. Doomu aadama ci ndox la sosu. Bi mu demee ba sosu ba ñëw juddu tamit ndox ko njëkk a gàttandu, ñi sangu ko tooyal booba wat ko. Ci ndox tamit lay dund ci diggante naan ak sangu. Bu demee ba génn àdduna tamit ndox a koy gunge, ndox lañ koy mujj sangee rek dugal ko ci biir bàmmeel. Kon ndox ak nit mënuñoo teqali ko. Mu teg ci tamit ne moom Yàlla mi ngi wax taw boobu muy ndaw mi ndox mi ne wala qad sarafnaahu, wallaahi sa dëgg-dëgg wëlbati nañ taw boobu baynahum seen diggante li yazakkaroo ngir nañu waaru. Fa abba bañ na aksaru naasi li gën a bëri ci nit ñi illaa kufuuran ndereg weddi. Weddi rek lañ bëgg, firee masdar nga koy firee, maanaam weddi xéewal ak Yàlla rek ci lañ nekk. Yàlla ne maa wëlbati taw bi. Xam nga tey li ma la wax sànq, léeg-léeg ñu ne taw na xaar Yàlla, waaye taw bi yeggul Dakar, mi nga dugg ci wala qad sarafnaahu baynahum. Léegi-léeg ñu ne taw bi taw na Saalum wala Bawal, waaye yegsiwul Dakar. Ba léegi sax gis nga Dakaaru taw bi noona ci maanaam ñëwagul fi ni mu niñ ko soxlaagum. Waaye daanaka ñu bëri tamit soxlawuñ fi taw bi, ndax bu taw bi ñëwee rek ñu bëri am problème. Su ko defee kon wala qad sarafnaahu baynahum liyadhakkaru, loolu lépp Yàlla la, mooy taw fii ñàkk a taw fale, loolu kenn rek moo ko man. Gis nga tamit ci taw boobu mu nekk mennam ndox, yore benn couleur, yore benn caf nga, mu saxal ci ay gàncax yu wutee caf nga, wutee couleur, wutee melokaan ci mennam ndox mi. Kooku kenn rek moo ko man, mu Yàlla muy rabbul izzati wal jabarut. Bi ci tegu tamit gis nga Ibnu Abbas jëlee na ci yonantu bi ak Ibnu Mas'ud, mu ne amul benn at bu taw ëppale moromam, at yëpp a yem taw, daaw ak ren ak daaw jéeg ak yëpp. Waaye nag Yàlla ne Su fekkee place bi ma war a wàccee taw dañoo nekk ñuy moy, nekk ay jullit ñoo xam ne jël nañu engagement di ma moy, di moy ci moy, ci njaaloo, ci sàcc, ci fen, ma jël wëlbati taw booba sotti ko ñeneen ñoo xam ne ñoo leen tene ci moy. Su ñoom ñëpp yemee ci moy, ma jël taw ba sotti ko ci géej yi wala ma sotti ko ci àll bi, te bu ko defee bàyyi ma yi mën koo jariñoo. Moo tax kon bu taw jotee yoruloo taw rek war ngaa seetaat sa bopp. Te xam nga am na ci gox yoo xam ne pour yàlla ji taw fa jafe na. Taw ya tamit ne muy mel day xaw a doy waar. Lu ko waral mooy gu bëri rek. Fu mooy bëri rek yàlla wëlbati ndox ma. Léegi-léeg nag da nga laaj ne waaw lu tax tubaab yi ñoom sax ci mooy te ñoo ëpp ndox? Ñoom 12 mois yëpp am na ci réew yoo xam ne day taw, ñoo jëluñ benn engagement, yàlla yoonam newu ci ñoom. Ñoom nekkuñ fa ne gëm nañ yàlla nangam ak nangam, adduna lañ am, yàlla dana leen ko jox ba mu doy sëkk. Waaye yow mi xas jël engagement nag yow la yàlla di wax ak ñoo, ñoom yàlla waxutut ak ñoom, yoonam newu ci ñoom. Moo tax mu ne wala qad sarafnaahu, wallaay sa dëgg-dëgg wëlbati nañ taw baynahum seen diggante ñoom nit ñi, li yazakaru ngir nañu waaru. Waaye fa abba bañ na aksaru naasi li gën a bëri ci nit ñi illa kufuran ndere bi weddi xéewal ak yàlla. Walaw si naa bu ñu neexoon la baas naa ñi délégué moo ñu yónni fii kulli qaryatin ci bépp ñooñ dëkk naziran aji waare. Waaye falaa tutix bul topp alkaafirina xéeféer yi, wa jaahidhum na nga jihaat ak ñoom bihi ci alquran jihaadan ak jihaad kabiran gu tar, kabiran gu màgg. Yàlla ne maa def taw yi muy taw fii ñu war cee xalamee séddaleeg yàlla, war cee jàngee ne comme taw bi benn la, ñii am ñii amuñu. Kon tamit jàngee ci ne yow mii da nga fiy nekk bokk ak nit ki, yàlla am lum la jox am lum ko xeñ, am lu yàlla jox kooku tamit am lum la xeñ pour ngeen mën a mottalante. Comme yàlla nag mooy séddale ndox ñii am ñii amuñu, noonu tamit lay séddalee wërsëg yi, ñii am ñii amuñu. Waaye bis boo bëggee toppandoor koo yemut ak wërsëg, bu neexee yàlla da nga am gàcca. Am na ñoo xam ne ku leen toppandoor da nga suux te doo ci mën dara. Kon noonu la yàlla defalee lépp, yàlla yemalewu dara. Kenn ku ci nekk rek am na foo tenee sa morom mu def ca ngir da nga sant ak tamit ndax da nga mën a muñ. Noonu tamit mu ne su ma neexoon kàccoor yi bari nañ, mbon gi bari na, ma yónni rek dëkk bu nekk si ak seen yonante bopp. Su ma neexoon man yàlla ma def loola. Waaye nag doyloo naa la yow Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngay benn médecin boo xam ne adduna bi yëpp dañu feebar, yow kenn nga war leen a faj. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Ñu war cee jàngee tamit su la yàlla dimbalee nga nekk koo xam ne da nga feebar, demal seeti médecin boo xam ne ku xereñ la ci wàllu médecine, nga doyloo ko wax ko sa bopp te yem ci moom. Waaye tey ngaa ngi ci kii, ëllëg nga dem seeti kële, kii la muy gis day wutee kële la muy gis, day indi problème. Kon nit ku nekk seetal ku la doy ta nga yem ci moom, wakkil ko sa bopp, la ko yàlla xamal ci yow ci wàllu faj ak la ca aju mën koo def ci yow. Waaye jàllantu fii ëllëg nga jàllantu fal tamit wóorut. Yàlla bu ko neexoon tey dëkk bu ne ak seen yonante bopp, fenn fu ci nekk tamit nang gox bu ne ak nangam, mais dafa doyloo Sayyiduna Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk benn médecin bu war a faj yépp. Kon kenn ku ci nekk sa médecin bi nga xam ne moom nga doyloo, fekk lii jàngoro ci yow mi ngi ko mën a faj, yemal ci moom ba nga jaxase. Moo tax mu ne kon walaw shi'naa bu ñu neexoon la ba'asnaa yi yónni fii kulli qaryatin ci bépp ñooñ dëkk naziran aji waare. Waaye nag falaa tuti' bul topp alkaafiriina xéeféer yi, wa jaahidhum na nga jihaat ak ñoom bihi ci alquran jihaadan ak jihaad kabiran bu màgg. Boo gisee mu ne ko jihaatan ak ñoom ci alquran, saar wi makkiyatu la, te jihaad mi ngi wàcc ci madinatul munawara. Kon booba jihaad ci jaasi xewa gutoon. Su jihaad nag dafa bëri ay façon, ñu bëri buñ la jihaad seen xel jaasi lay daj, bocc jaasi xeex yi moo ci gën a néew. Waaye jihaad bokk na ci jihaad ci sa làmmiñ, indil nit ki ay lay yu leer naññ yu kenn mënta toxal ci lu munti doon nag, ci fànn gu munti doon ak buñ ko soxlaa. Suñu bëggee andi lëndëmal nit ñi rek nga ñëw leeralal leen ko. Kooku jihaad fexe ba lëndëm ji nekk ci bopp nit ñi nga fëgg ko def ceeg leer, lu ko ëpp ci jihaad yi amut. Moo tax xukamaaw yi ne jihaad ak nit ñi dese ñi ci lay moo ëpp doole ji jihaad ak noon yi ci jaas yi. Bi ci tegu tamit mën nañoo jihaad ci alal. Seen nga nit kii ne dëgg-dëgg ku ko koromp di ko jox alal, bu yàggee tabaarakallaahu mën naa xemem lislaam. Nga fexe def jihaad yooyu ci sa alal, tabax ay hôpitaux nit ñi di ci faju, defar ay yoon, gas ay forage ak yu mel noona. Su boobaa loola jihaad bu mag a mag la ci ñi nekkul ci diine gën a mën a xemem diine. Ñu ci ñëw tamit bàyyi ko ci yeneen làng fekk ci diine néew doole, nga jihaad ci sa alal dimbale leen ci ba ñu xam ne diine ji diine dimbalante la. Bi ci tegu tamit jihaad sax mën naa nekk ci fréquenté nit ki. Kii gis na ne dafa nar a sànku, xel mim am ñorut, Nga di ko fréquenté, di ko dindi ci lim ne, di ko ci xëcc, di ko ci dindi, di ko ci dindi ba tegaat ko ci yoon wi. Loolu mën naa nekk jigéen guy sëy, dugg na ci sëy, xamul yoon wa, ndax ni mu ko tegoon mooy sëy bànneex rek la. Yàlla dogal am moromam jigéenam di ko fréquenté, di ko xamal muñal, déglul lii, bul topp lii, bul topp nangam. Loolu dara gënu ko rëy ci jihaad. Mën nañ ko defal waajur, mën nañ ko defal doom, mën nañ koo defal ku mun di doon, ngay jihaad ak moom di ko teg ci yoon ba mu ñëw. Waaye yonentu bi nag nee na xeeti jihaad yëpp bi ci ëpp doole mooy kalimatul xaq inda sultaanin jaa'ir. Buur bu jeng bu teguwul ci yoon, nga ñëw ne ko buur neexut ba neexut, yaa moom réew mi de, yaa ilif nangam ak nangam de, waaye li nga nekk du dëgg. Dëgg dëgg nag lii mooy dëgg, wax ko ko ba loola tegu ci yoon. Yonent bi nee na mbooleem xeeti jihaad yi boobu moo ci ëpp doole. Su ko defee kon nag boobu nag moo ci gën a jafe. Lu tax moo ëpp ci doole? Xam nga saa yooyu jihaad ak sa noon bi ku mun di doon, ngeen di jaamaarloo ci jaasi, ci ñaari maqaama ngay dund, ragal ak yaakaar. Yaa ngi yaakaar danaa ko gañe, waaye yaa ngi ragal ne danaa ma gañe. Foofu kon ñaar yee fi ne. Te xam nga yaakaar ci boppam rek ngànnaay la, ndax boo xasee yaakaar dootoo gisati, dootoo ragalati, dootoo gisati benn problème daal. Waaye tamit wax buur bu nekkul ci dëgg nga ne ko nekkoo ci dëgg, ñëw teg ko ci yoon, foofa yaakaar nekkatu fa, ragal rek a fa ne. Yow dàq nga fële, ndax moo yore pouvoir bi, bu ko neexee tëj la, su ko neexee sànk la, ci lu ko neex ci loola. Su boobaa nag nga ñëw nag xuus loola lépp, dàq yaakaar, dese ragal rek nag, jëkkati kàddu dëgg wax ko ko. Su boobaa loola moo ëpp doole ci jihaad yi. Afdalul jihaad kalimatul xaq inda sultaani jaa'ir, Sayyiduna Muhammad a ko wax. Waaye ndaw lu jafe, ndaw lu jafe ci ji jamono, rawatina nag kilifa goo xam ne da nga yaakaar pour mu mosal la, wala nga yaakaar pour mu musal la, pour nga wax ko dëgg dafay jafe. Kon nag nañu seet jihaad yooyu am na doole, moom la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci tegu nag ci aaya ji mooy aaya ji muy bëgg a wax, te mooy ñaari géej yooyu ma tuddaloon la ni leen yàlla boolee te booloowuñu, mooy géeju Faris ak géeju Ruum, dogee ci baxrul muhiit. Fi ñu dajee ñoom ñaar la ñu tuddee majmuul bahrayni. Su ko defee kon aaya juñ lay wax, moo tax mu ne wa huwa moom yàlla alladi mooy buur ba nga xam ne maraja jaxase na al bahrayni ñaari géej yi. Dégg nga de, haza géej gi azbun aji neex la, furaatun aji dagg la mu mar ngir ak tatak neexaay ga. Wa haza géej gi milxun dafa xoromu, ujaajun aji xenji la wex xatt. Wa jaala def na baynahuma seen diggante, baynahuma ci seen diggante barsaxan ab digale, wa sitran ak kiiraay, mahjuran ba de bu ñu tere seen ak jaxasoo ñoom ñaar. Boo demee tey ca foofa ci diggante géeju Room gi ak géeju Faris gi fi ñu dajee, géej gii di géeju Faris gi ndox ma dafa neex, géej gii di géeju Room gi dafa weex xat, terewut ñoom ñaar vague yi ñu ngay dugalante, waaye ndox ma duñ jaxasoo. Loolu kenn rek moo mën a jaxase ñaar ñu bokk te duñ bokk, ko kenn rek ko man mooy yàlla. Gis nga nag foofa di ñaari géej yooya nekk majmuul bahrayni, foofa tamit la ñaari géej yi dajee woon, mooy géej ak wilaaya ak géej ak nubuwatu lay junji. Géej ak wilaaya gi mooy yonentu yàlla, géej ak nubuwatu gi mooy yonentu yàlla Muusa, géej ak wilaaya ga mooy Xadir. Toujours kii jëfandikoo ay mbiram teg ko ci wilaaya du mën a déggoo kii jëfandikoo ay mbiram teg ko ci nubuwatu, kooku texte ci lay dox. Kii nag moom dafay dox ci yëg-yëg, kii dafay yër di wax ne ko suñu waajur di waxe Sidi Muhammadul Amin, kii dafay yëg di wax. Su boobaa nag ki nga xam ne moom mbiram texte rek ci la ko teg, bu dajee koo xam ne mbiram da koo teg ci sañ-sañ, ñoom ñaar du ñu mën a déggoo. Moo tax ñaari géej yi di Xadir ak Moussa ñoo dajee fa ñaari géej ya dajee woon di Majmaul Bahrayni ya. Yàlla di si junj rek ne ñoom ñaar ñeem ndeke géej lañ, waaye géej gi géeju wilaaya la, gi géeju maanaam nubuwa la. Moo tax ñoom ñaar dajee nañ, waaye mënuñoo dajee, mënuñoo déggante, mu dañoo mujj teqali ko. Ànd nañu, mu ne ko dama ñëw ngir li la yàlla xamal nga xamal ma ci, an tuallimani mimmaa ullimta rushdan. Mu ne ko baax na, mais da ngay topp sama gannaaw, bu ma laaj dara. Mu ne ko d'accord, du ma la laaj dara. Ñu dem, dugg nañ benn gaal, gaal ga ndeysaan ñi ko moom sax ay jirim lañ, amuñu dara. Xadir dema dem ba ci digg géej gi rek, mu jël sémmiñ wa rek commencé gor gaal ga xaar ko. Moussa mënu ko muñati ndax loolu yàq àllu jàmbur la, te rawatina yow dañ la yóbbuwaale amoo paas. Mu ne ko axaraxtaha li tuxriqa ahlaha, da ngay xar gaal gi nag pour labal ñi nekk ci biir géej gi, ñi nekk ci biir gaal gi. Mu ne ko waxoon naa la bu ma laajati dara. Mu ne ko damaa juum. Mu ne ko jéggal naa la. Ñi wàcc tefes ga, mu gis benn xale di foni rek, Xadir jël paaka ba rendi ko.
Mu ne ko aqatalta nafsan zakiyatan bi xayri nafsin, zakiyatan bi xayri nafsin, da ngay rey bakkan te deful dara, yow na criminel nga. Mu ne ko baal, mu ne ko waxoon naa la bu ma laaj dara. Mu ne ko jéggal ma ba tey. Mu ne ko ñaari njuumte mën naa koo d'accord. Ñu demaat ba ci kanam, dem ci benn dëkk bu ñu tuddee Antakiya ci Yaman, ñuy def li ñuy tuddee yalwaan, waaye yalwaanu taalibe la. Xiif nañu ñaari fan bay dugg ñett, lekkuñu. Ñi xaar a xaar ba waa kër ga war a teg ñam, war a teg añ bi rek, ñu ñëw nuyoo. Booba nag li ñu doon dégg mooy ndongo yi ñëw leen ngeen añ. Ñoo ngi nekk nit ñu siis ne ndongo yi may leen ñu ñu añ ba pare. Mel na ni la siis siise ba defoon, xaar ba ñuy añ, mu ñëw ba ñuy raxasu rek, mu ne ndax amu leen ndoxam jàpp? Ñu ne ko ndoxam raxasoo fi nekk de. Fekk loolu la bëggoon a dégg. Léegi nag Moussa mer ne ko nag yow génn nga fekk nga dëkk bi seen banque bi, seen alal ji yëpp fi ñu ko def mu nekk seen banque bi mi ngi bëgg a daanu. Fekk laal na miir bi rek, miir ba delluwaat. Fa wajada fiha jidaaran yuridu an yanqada fa aqaamahu. Qaala law shi'ta lataxadna alayhi ajran. Mu ne ko nag qaala hada firaaqu bayni wa baynika sa unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabran. Foofa nag lañ teqali ko. Waaye nag mu ne ko bala maa teqali ko yow nag danaa la firil ñett yi ma def. Gaal gii nga gis ma xar, jël sémmañ di ko gor, ñi ko moom ay jirim lañu, amuñu dara te dañoo manqué seeni cër, ñii seeni xel. Te dafa am buur bu nekk ca tefes ga, buur bu kàccoor la, bépp gaal bu ñëw teer si amul benn ayib bu ci nekk rek mu nangu ko. Moo tax ma def ci ayib yi pour que maanaam mu mën leen koo bàyyee, ndax ñoom ci la ñu def seeni dépense. Xam nga loolu njëriñ la. Wa kaana waraahum malikun yaxuzu kulla safinatin xasban. Waraaw daf bokk ci baatu ildaat li, ildaat la day firi gannaaw di firi kanam. Foofu nag kanam lay firi. Nekk nag seen kanam buur boo xam ne mi ngi taxaw, bépp gaal gu ñëw amul ayib mu nangu ko. Léegi nag mu ne ko kon loolu kay moom luñ xam la, xam nga loolu baax na, waaye moom gisut ko woon, yëgut ko woon. Bi ci tegu mu ne ko xale bii ma rey, Yàlla xamal na ma ne baayam ak yaayam dañ koo bëgg, te bu màggee yéeféer lay doon, du gëm Yàlla. Du ci yem sax ci moom, mais yaayam ak baayam sax dana leen campagne ba ñu tubbi fekk ko ci kéeféer ga, ñoom ñett ñoom ñu dem safara. Te nag Yàlla xamal na su ma ko rey Yàlla dana remplacer ay waajuram yeneen doom yu ko gën te gën a baax, te ñëpp jullit lañu doon. Te moom mi su ma ko rayee du tere dana dem aljana, doom waajuram yi dem aljana, ndax masoor a gut ko masoor Yàlla duna tegg dara. Ah, xam nga loolu njariñ la. Su ko defee mu ne ko tamit gis nga miir bii ma jubbanti, boo gisee ma def ko, ñi ko moom seen baay dafa baaxoon. Kon ndeke liggéeyal doomi wëliyu, deretu wëliyu kenn xamul ni mu toll. Moo tax nitu Yàlla taxaw ñaq ne boo gisee ma leen tegal wa kaana abuhuma saalih, seen baay a baaxoon moo tax ma sonn ki ñoom. Yaa ngi nii fekk nga koo xam ne baayam baax nga sonn ki ñoom te laajoo leen payoor. Yaa fekkoon doomu yonentu Yàlla Suhaybu ya, ñu ñëw bëgg a nàndal nga ñëw nàndalal leen, est-ce que laaj nga leen payoor? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko nag man ma ñaqal deretu wëliyu nga may laaj payoor, nga ne naa laaj payoor, yow nga ñaqal deretu yonentu te laajoo payoor. Kon qaala haza firaaqu bayni wa baynika sa unabbi'uka bi taawili ma lam tastati alayhi sabran. Gis nga kon ñett yooyu la def. Kon kii day doxee yëg-yëg, kii day joxee yër-yër. Addunay dox, addunay dox, addunay dox ba Yàlla wàccee alquran, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wàccee ko ci moom. Xam nga lii fi mu xewee ak fi alquran di wàccee diggante bi ëpp na sax 2000 at. Yàlla dogal nag dëkk booba siisoon ci ñam ba tere Xadir ak Muusa aaye wàcc ci ñoom. Parce que bañ wàccee ci ñoom nag fekk waa dëkk ba tuub nañu, gëm nañu yonentu bi di waa Yaman. Ngi def délégation jël ay safi wurus yoo xam ne ay gëléem lañ def ci wurus ba mu fees, ñëw ci yonentu bi ne ko dara taxul ñoo ñëw, dañu gis ci alquran benn baa, dañu bëgg nga soppil ñu ko taa. Parce que baa benn tomb la ci suuf, da nga koy teg ci kaw rek jël beneen tomb fekk ko rek muy taa. Jubluwuñ ci dara nag, dañu bëgg a dàq ak siis ci suñuy maam ak ci suñu bopp. Ndax siis mënul passé nit ñu baax bëgg a ñam ñëw nga ne leen dem leen ngeen ñibbi, ñun amuñu fu lu ngeen lekk. Léegi nag yonent bi ne nan la, mu ne dañoo fekk ci alquran daal Yàlla ne fa abaw an yudayifuhuma, ñu bëgg nga defal ñu ko fa ataw rek. Su ko defee léegi ñu jël safi wurus yi yëpp jox la ko. Kenn du yonent bi. Yonent bi ne wa maa ubaddiluhu min tilqaa'i nafsi, waxi Yàlla awma droit di ko soppi. Kon loolu li ñu ciy déggee, doomi soxna yi nga xam ne boo leen joxee passeport diplomate ñu soppi aay yi, soo leen joxee sec bu dëgër ñu soppi aay yi, léegi-léegi tamit nga jox leen teraanga wala nga toroxal leen ci place ñu jël aay yi wàccoon ci Abi Jahlin wàccee ko ci nit ku baax. Du jeex. Am na ñoo xam ne saa yoo tàngalee seen xol rek ñu xas la. Am ñoo xam ne tamit boo leen teralee rek ñu jàllal bi ko tamit, maanaam wa aaye jëloon ci yonantu ba ñu wax la ko. Xam nga loolu lépp alquran xam ko. Kon kenn du yonantu bi, li ñuy jël dañ ko war a tibb ci moom. Kon loolu mooy firéem baatin menn mi. Beneen bi nag, wa huwa alladi marajal bahrayni Ñaari géej dañ fay nekk te jege, mooy baxrul uluhiya ak baxrul xaliqati, mooy géej ak yàlla gi ak géej ak mbindeef yi. Ñaari géej la ñu jege jege bay bëgg a laalante. Li lay xamal jege gi, yàllaa ko wax ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, man maa gën a jege doomu aadama bi buumu xolam. Ku la gën a jege sa buumu xol kay jege ngeen. Kon yàlla daf bëgg a wax ne géejam googu di géej ak uluhiya ak géej ak mbindeef yi jege nañ. Ba ñu jegee nag, géej ak yàlla googu di géej ak uluhiya gi moo ëmb jëmmi yàlla ja ju tedd ju sell ja, waaye tamit géej ak mbindeef yi moo ëmb turu yàlla ya ak meloom ya. Amul lenn loo fi gis lu dul dafa taxawee turu yàlla wala mu taxawee melow yàlla. Ñaari géej yi nag dañuy dem bay laalante, yàlla jël sayduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam def ko ci diggante bi. Moom la wax ne maanaam wa jaala baynahuma barzaqan, yonent bi moo nekk ci diggante bi. Waaye bu yonent bi nekkutoon ci diggante bi, ñaari géej yi bu ñuy laalante rek, géeju mbindeef yi dana mujj lapp ci géej ak yàlla gi, dana mujj lakk. Waaye yonent bi ne boo gisee mën a nekk ci diggante bi di leen séparé, dafa am ci ñaari melo yëpp melo. Doole yàlla la taxawee, moo tax mu daan wax ne anna minallahi wal muminuuna minni. Kon doole yàlla la taxawee, waaye tamit melo doomu aadama la yore, doomu aadama la, aadamaa ko jur. Moo tax mu daan wax ne ana sayyidu waladi aadama wala faqra. Loolu tax na mën a nekk ci diggante bi di mën a séparé ñaar yi ba nga xam ne benn du mën a laal sa morom. Kenn du yonentu yàlla Muhammad. Waaye bu taxutoo moo tax mbindeef yépp ñu ngi dund ci roon des ak kiiraay ak sayyiduna Muhammad. Bu ñëpp dundutoon ci roon kiiraayam gi rek, ñëpp lakk alko. Kon loolu la namm ci ñaari géej yi, ci wax naa la ñetti firi yi kon ci ñaari géej yi. Moo tax mu ne wa huwa moom yàlla alladi mooy buur ba nga xam ne maraja jaxase na albahrayni ñaari géej yi. Haza géej gi asbun aji neex la, furaatun aji dagg la mu mar ngir ak tat ak neexaay ga, mi ngi bàyyi ko ci farata. Wa haza géej gi milhun aji xoromu la, ujaajun aji xinj la. Wa jaala def na baynahuma seen diggante barsaxan digale, wa hijran ak kiiraay mahjuran ba de buñ tere seen ak jaxasoo ñoom ñaar, buñ jaxasoo àdduna bi tukki mënta nekk. Bàyyi na loola nag, ñu doon wax ndox ci géej, wax ndox ci taw, léegi nag mu ngi wax ndox ci toqantal ma niyu. Kenn du yàlla. Ndox mi ñu tuddee toqantal ma niyu, mu ne man yàlla moom laa jël togg ci ñaar. Ci laa togg góor mu nekk borom askan, ci laa togg jigéen ñu koy askanee ak goro. Maanaam bu ne goro rek la ci ëpp ma ngay dellu ci jigéen, donte mën naa dellu ci góor. Waaye buñ ne askan rek mu ngi dellu ci baay. Ñaar buñ doon sëy rek jàppal ne askan wa ki ñu askane doom ji sant wa yëpp baay ja la. Moo tax yàlla ne ud'uuhum li abaihim, jël leen doom yi ngeen askane leen seen baay yi, mais bu leen leen askane seen yaay yi. Shaa'ir ba ne fa innama ummahatun, dégg nga, mu ne fa innama ummahatu naasi awiyatun mustawdiatun walil abaayi abnaaw. Mu ne jigéen ñi dañoo nekk ndab yu ñuy denc, denckaay lañ, frigidaire lañ. Waaye nag ki nga xam ne moom moom denc ba di ko fa denc, bu ñu paree la mu dencoon man koo askani ko, kooka mooy bàyyi. Moom la yàlla ne wa huwa moom yàlla alladi mooy buur ba nga xam ne xalaqa bind na minal maayi ci ndox mu ñu tuddee toqantal ma niyu basaran mbindeef, te doomu aadama la ci namm. Fa jaalahu def na mbindeef mooma nasaban muy borom askan, wa sihran muy borom ak goro. Wa kaana nekk na rabbuka borom sa qadiran di aji attan ci lépp lëf. Kii yàlla rek moo ko man. Gis nga jiital na nasabu ci sihru, maanaam foo ko fekk tamit askan mooy jiitu goro. Nit ki day juddu, boo juddoo rek da ngay indiwaale sa askan, ñi lay askanee sa baay. Boo fi nekkee ba ci kanam nga takk soxna wala nga nekk jigéen ñi takk la, goro juddu. Su boobaa ñee nekk say goro, nga nekk seeni goro. Moo tax kon askan mooy jiitu goro. Moo tax tamit ba muy indi donte lay waaw sax moom iftiraaki rek lay tegtale ci balaaxa, mooy ñoom ñaar ñëpp am nañ, tekkiwu ne bee jiitu bee ñëkk, waaye loolu la ci namu. Mu ne nag ba ma defee lii lépp ci ñeenti kaawteef yi ma wax, ànd ak loolu lépp, wa ya'buduuna ñoom ñu ngi jaamu min dooni laay ku dul yàlla, maa laa yanfa'uhum loo xam ne jëriñut leen ak jaamu ga, wala yadurruhum du leen lor ñàkk jaamu ga. Wa kaana nekk na alkaafiru xéeféer bi zahiran di aji not ala rabbihi ci sot ci kaw boromam. Dafa dem allié ak seytaane ñu bokk di sot yàlla. Ndax yàlla bu defee lii lépp nga bàyyi ko fi di jaamu xiram, bàyyi ko fi di jaamu seytaane, di jaamu iblis, di jaamu sa bakkan, su boobaa ànd nga ak li ngay jaamu yëpp ngeen bokk di sot yàlla mi nga xam ne mooy ki bind ñu war koo jaamu. Kenn du yàlla. Kon wa huwa moom yàlla alladi mooy buur ba nga xam ne wa huwa alladi nag wa huwa alladi xalaqa min al maa'i. Fu ñu ko waxee ñaareel dañuy tudd xutba yi ci discours yi bu ñuy mayee soxna ak yi ci aju. Ñenn ñi dañ ne li ci ëpp sax li ñu ngi koy askane imaamu Aliyu ak sayyidatuna Fatima ca askan wa, waaye tamit ca goro ga ci diggante ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ali ibnu Abi Talib moom la ñu mayoon sayyidatuna Fatima.
Biñ ko koy may, Fatima am na 15 at, Seydina Aliou am 35. Dafa xaw a yéex a takk soxna. Ñenn ngeen ne 21 la amoon, mais li gën a wér 35 la amoon door a takk. Ba ko yonent bi wooyee Fatima ne ko dama lay may Aliyu. Aliyu Yàlla dafa dogal mu ñàkk, jàmbaari fàkk te dala, waaye amutoon dara. Fatima dafa ne ko: innama daxartani li faqiri Qurayshin. Ndeke dag ma doon denc, li may denc yëpp di ma rënk, yaa ngi may dencal ku ñàkk kii bokk ci Quraysh. Naka jekk jigéen ak lu mu baax ak lu mu bokk bokk fu baax, bëggul ku ñàkk. Ku ñàkk moom daanaka kenn waxu ci yow dara, kenn waxu ci yow dara. Nit ñi moom ñàkk mënuñ ci ku moom, ku ñàkk mënuñ ci moom dara. Imrul Xays mi nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllu jigéen, bañ ne ko jigéen kum bañ, mu ne ñaar: ku màgget ak ku ñàkk. Boo màggetee, sama maam rek lañ mën ci yow. Moo tax mu ne: arahunna laa yuxbibna man qalla maaluhu wala man ra'ayna fihi shayban wa qawwasa. Ibnul Xaysi xam-xamam dafa màcc ci jigéen, mu ne mënuñ ci dara. Léegi nag mu ne ko réeré woo ne Aboubacar bëggoon na la, Aboubacar bëggoon na Sayyidatuna Fatima. Yonentu bi ne ko dafa am ku ma ciy déglu. Omar ibnul Xataab bëggoon na ko, mu ne ko dafa am ku ma ciy déglu. Waaye Omar mu gën a denc doomi Fatima. Muñ ko mayee dafa ne: ah, bëggoon naa yaay ji, Yàlla dogalu ko, kon su ma jotee ci doom ji ba tey jot naa ca. Su ko defee tamit nag Yàlla dogal nag mu ne ko yëgoon nga lii? Mu ne ko yëg naa ko. Mu ne ko Yàlla laa doon déglu, sama borom moo wax ne naa la may Fatima, naa la may kon Aliou. Mu ne ko kon sama borom a ko digal, gërëm naa ko. Yonent bi wax Aliou nag ne ko kuy takk soxna nag foog nga joxe dara. Aliou na ko yoruma dara, xanaa benn fas laa fi yore ak mbubbam koŋ. Ku ñàkkoon la, ñenn ñe ne jaasi sax. Mujj gi mu ne ko fas wi ngay xaree moom jaay ko xalaatuñ ko, waaye léegi jëlal sa mbubbam koŋ mi wala jaas ji nga jaay ko. Ñu ne Bilaal la ko doon jaay la, ñu ne Abi Hurayra la ko doon jaay loo. Abi Hurayra wala Bilaal dem na jaay ko, mu dajeek Usmaan ibnul Affan, moo ko gis ja xam ne.